Bi daawatihi ila yawmi din. Mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dañuy del suwaat ci kàttanul Yàlla di baal ñëpp ak di balu ñëpp itam ak di ñaan Yàlla nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunu xeetu jaamu Yàlla yëpp. Mbas mi Yàlla daxal ñu ko mu dem ca ala mu jógee fii yëpp ci barke Alquran, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ciy génn àdduna itam, Yàlla yéege leen ci maqaama yi gën a kowe ci àjjana firdaws. Yonent bi doon na wax ne jullit bu génnee àdduna ci mbas, martyr la, martyr la. Te xam nga martyr àjjana directement la jëm. Yonent bi bu nit génnaan àdduna ci terrain wu xare nekk martyr, daan na wax sax saxaaba yi: yëre yim génnee àdduna bu leen ko summi, su lee leen ko noonu rek, parce que yëre yooyu lay dekkee ca àjjana. Kon mbas itam, wax dëgg Yàlla, boo ci génnee àdduna, ah, martyr la ñu. Ñi mbokk yi laaj Sénégal yi génn àdduna ca bitum réew te gouvernement Sénégal jël décision ne du leen indi, xam naa lañ ca xam daal mooy ah, martyr lañu, martyr lañu. Martyr moom, ku sañoon wax dëgg Yàlla, boo génnee àdduna nga génn àdduna ci martyr, ndax dee gi gën a noble mooy deewu martyr, moo gën a noble. Kilifa yi yëpp amul kenn ku ci bëgg di faatu tëdd ci sa lal ba faatu, bëgguñu ko. Ñoom li ñu bëggoon mooy booy faatu nga nekk martyr, nga nekk shahid. Waaw kay, mooy faatu gi gën a noble ci faatu yi. Moom la jullit ñëpp di ñaan, wax dëgg Yàlla. Su ko defee ñi ci génn àdduna ñu bàyyi xel ne ay martyr la ñu. Yàlla yéegee leen ci maqaama yi gën a kowe ci àjjana firdaws. Yàlla na Yàlla def loolu te mu jógee fi nag, wax dëgg Yàlla. Xanaa di suñu jigéen Seynabou Touré nekk ca Touba Aliya muy Jeynaba Touré. Matel Sow itam, Matel Sow nee na yaayam mu ngi tudd Kaneja Sow, Kaneja Sow, papa mu ngi tudd El Hadji Demba Sow, ñu nga ca Lompoul. Nee na ma ñu ngi toog ca 14 heures la ma wax ne ma ñu ngi nii toog, wax dëgg Yàlla, di taal rajo bi di xaar tafsirul Quran. Matel Sow. Naka noonu Ndiaga Guèye ca Richard Toll, Richard Toll nee na ma marché Richard Toll ñëpp, rawatina Khadim Fall. Waaw kay, rawatina Khadim Fall. Ah, mu am sama doom nag yoo xam ne ndeysaan dañuy déglu tafsir bi. Xam nga xale ñu ne ma: "Papa, lu tax nuyu wooñu?" Ah, man leen loolu day erreur la ci man, wax dëgg Yàlla, mais bu ëllëgee dinaa leen nuyu. Ñu koy wax maam Jabu Socé, waaw, sama doom la, ak itam maam Leena Socé ak soxna Xadijatu Socé. Waaw kay, ne nañ daal lu tax daal, wax dëgg Yàlla, nit ñi daal lay nuyu, ñoom du ma leen nuyu. Su ko defee maa ngi leen di ziar ñoom itam bu baax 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 baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def leen ay mag. Ah, li ma jaaxal, bu ñuy wor dañuy yeewu xëdd ndekki ba pare, ndekki bi lañ tuddee xëdd. Ñoom koo ci ne da ngay ndekki, mu ne noonu damaa xëdd. Waaw kay, ñoom noonu lañ ko gisee, ndekki bi la ñuy tuddee xëdd. Ñoom tur wi lañ changé, tur bi rek lañ changé. Su ko defee loolu la woon. Ñu bu ñu bàyyee xel ci soratu Zuxruf la ñu nekkoon, mais li jiitu ñuy gëstu ay yi, xam naa ñu déglu ko. Ah, ñu déglu Zuxruf, su ko defee dinañ xam ci yan aaya lañ fas yéene gëstu. Kon defe naa su fekkee noppi na ñu barkelu. Lahul azim, sadaqallahu al azim wa ballaxa rasuluhu al karim sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Waaw kay, kon ñu bëgg ñu barkeloo ci déglu soratu Zuxruf. Ñuy fas yéene di gëstu ci fi nga xam ne sunu maam Ibrahim, parce que doon na la wax ne la ngëm-ngëm ak pas-pas kooku kenn du ko jëlee ci sa maam. Bu sa fekkee nag sa maam mu ngi ci am na tawhid, loola chance la. Bu sa maam amee tawhid, chance la. Waaye xuraafaatu maam yi daal, wax dëgg Yàlla, bu fekkee dëgërulul sa pas-pas du la jox tawhid. Diina l'islam nee na loolu bul ci topp sa maam, na nga ci topp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am lu ñuy roy sa maam ak lu ñuy roy yónnent bi. Am na yoo xam ne kenn du ko négocier, ndax itam ñàkk a négocier pas-pas moom la ñu Alquran di nettalil sunu maam Ibrahim. Waaw kay, wa is qaala Ibrahimu li abihi, foofu la ñuy commencé. Ñàkk a négocier pas-pas, ñàkk a négocier ngëm-ngëm, nga xam ne du wayjur, du maam, du kenn. Yooyu moom kenn du ko négocier, parce que boo ci ñàkkee topp sa wayjur it, loolu moom dara nekku ci. Alquran doon na wax ne say wayjur gannaaw Yàlla sa wayjur, waaye sa wayjur nag, ah.
Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma la waxoon. Buñ la bëggee sonal nag ba sa pas-pas wala sa ngëm-ngëm nga dugal ci leneen lu bokkul ak Yàlla, lànkal la waxoon. Foofu moom lànk fa ndigalu wayjur moom dafay dal di jaadu. Yàlla xam na ko. Alquran moo ñu wax toppaleen seen wayjur, waaye moo ñu wax it buñ la bëggee dugal ci loo xam ne day fay indi sa pas-pas, lànkal, bu leen ci topp. Moo tax ngëm-ngëm ak pas-pas kenn du ko négocier. Loolu nag ba ñu ko alquran di jàngal, daf ñu indil sunu maam Ibrahim. Ok, Ibrahima nga xam ne mooy abul arab, mooy imaamul xunafa, mooy abul anbiya. Ok, Ibrahima cëram dafa màgg, Ibrahima cëram dafa màgg. Moom la ñuy tuddee imaamul xunafa, moom la ñuy tuddee abil anbiya, mooy ashraful abail arab. Moom Ibrahim nekk imaamul muwahidin. Waaw kay, nga xam ne yónnent yëpp jox nañ Ibrahima cër. Yónnent Yàlla Muhammad bi mu ne bërit, Yàlla def na ko déet, fa tabia millata abika Ibrahim. Waaw kay, diina yi bari nañ, waaye toppal sa yoonu maam Ibrahim, toppal sa yoonu maam Ibrahim. Boo demee Ibrahim am na ci juif yi, diina yëpp Ibrahim, parce que nag yónnent yëpp moo maanaam yónnent yëpp moo leen jur. Yónnent yi mujj ñëw ci mujjug jamono yëpp, Ibrahim njabootam lañ. Yónnent Yàlla Musa ci njabootu Ibrahim la, yónnent Yàlla Isa ci njabootu Ibrahim la, yónnent Yàlla Muhammad ci njabootu Ibrahim la. Moo tax Ibrahim diine yëpp a ko jox cër, diine yëpp a ko jox cër. Moo tax moom la ñu yàllay wax nag, Ibrahim ngëm-ngëmam nga fan la ko jëlee ak naka la ci jëflanteeg way juróom, nga xam ne pas-pas ak ngëm-ngëm kenn du ko négocier. Moo tax mu ne Ibrahim imaamul xunafa, waaw kay, Ibrahim abul anbiya, Ibrahim ashrafu aba il arab. Lu xew mu ne tabarraa min diinil abai bil xujjati wa dalil. Lu xew mu ne dafa raxas loxoom bam set wecc ci diinay baayam ak maamam, waaye nag teg ko ci preuve. Waaw kay, teg ko ci preuve. Ibrahim Azara muy baayam, moom lan moo doon liggéeyam? Yetti xërëm di jaay. Jamono Ibrahim baayam lu mu doon liggéey mooy yetti xërëm. Ibrahim seen kër fa lañ doon jëndee si xërëm yi. Kan moo ko doon yett? Way juróom wu góor. Ibrahim juddu ci, màgg ci, waaye convaincre ko, parce que daal jaamu leneen lu dul Yàlla convaincre wul Ibrahim. Fan la mujj? Dafa mujj jàppanteeg baayam ba baayam génnee ko kër ga. Mu ne ko d'accord, baayam génne ko, mu ne ko d'accord, damay génne sama kër, parce que pas-pas ak iman kenn du ko négocier. Discuter, bàyyi ji nii, bàyyi ji ne, mu ne ko lii lii, ah bàyyi ji lii baaxul de. Ah ay mbokkam bàyyi mi tam mu ne leen li ngeen nekk baaxul de. Ci lañ ko attaqué ba bàyyam génne ko këram. Moom it mu d'accord génn kër baayam, daw ànd ak Yàlla. Yàlla xam na ko. Gis nga ba mu rawalee pas-pasam, ca la ko Yàlla may Isxaqa, may ko Ismaïl. Waaw kay, mu rawal pas-pasam, ah mu génn këram, ñu may ko Isxaqa, may ko Ismaïl. Waaw kay, Isxaqa moo jur Yaquba. Isxaqa doomu sunu maam Ibrahim la, moo jur Yaqub. Yaqub moo jur bani Israël yëpp. Yaqub moo jur Yaqub, ah Yusuf ci bani Israël, moo jur Ismaïl. Yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa, ñoom ñëpp ca Isxaqa lañ bàyyee ko. Yonent Yàlla Muhammad bàyyee ko ci Ismaïl. Kon Isxaqa ak Ismaïl ñaari doomu yonent Yàlla Ibrahim la. Kañ la ko Yàlla jox ñaari doom yooyu? Mooy bi mu jàppanteeg baayam ak waa këram ngir rawale pas-pasam, ca la ko Yàlla jox ñaari doom yooyu. Doom yooyu yëpp ñoo jur yonent yi. Moo tax am na loo xam ne maanaam su ko defee kenn du ko négocier. Moo waral wa is qaala Ibrahimu li abihi wa qawmihi innani bara'un mimma ta'budun. Waaw kay, illa lasi fatarani fa innahu sayahdin. Ibrahim, Yàlla mu ne yonent bi fàttali, fàttalil say mbokk, fàttalil say mbokk. Waskur ayuha rasul li qawmi qurayshin al mu'tamidin ala taqlidil abai. Sa mbokk yi Qurayshin yi nga xam ne seen mbir yëpp ñu ngi ko teg ci ñoom daal, seen baay ak seen maam ya fañ nekkoon duñ fa teggi seen tànk. Islam nee na topp say maam, topp say baay baax na de, waaye nag Yàlla da laa jox xel. Xoolal ndax sa papa yi lañ nekkoon ak sa maam yi lañ nekkoon, pas-pas ya wér nam déet. Waaw kay, su pas-pas ya wéree change la, mais su pas-pas ya wérul ne leen fa ñukk dem toppi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi fàttalekul, fàttalil say mbokk, mooy waa Qurayshin. Loo leen di fàttalil, maanaam roy gañu royoon ca seeni baay ak seeni maam. Ci lan? Ci jaamu xërëm. Jaamu xërëm ca la ñu nekkoon, ca lañ doon roy seen maam.
Xiina tabara Ibrahim alayhi salaam mimma yaabudu abuhu Azar. Ibrahim day ba mu ñëwee te juddu ci kër goo xam ne ak bàyyi joo xam ne yett xiram mooy ay mbiram, mu judd ci màgg ci, mais Yàlla defar xel ma ba mu màggee day àndul ak papam ca la mu nekkoon ak ay mbokkam. Muy sunu maam Ibrahim. Te nag Ibrahima nag la ñuy roy, wax dëgg Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla yonent Yàlla Ibrahim la ko royloo. Ñun Yàlla royloo ñu Seyduna Muhammad. Am na aaya sax nee na roy leen yonent Yàlla Ibrahim. Kon su ko defee ñun itam pas-pas bu wérut, wax dëgg Yàlla, nañ ci am fulla ak fayda. Kenn du ko négocier. Pas-pasu bokkaale kenn du ko négocier. Moo waral illa min ibadati xaaliqihi wa xaaliqi naasi jamian. Ibrahim lan la ci teg? Wa is qaala Ibrahim li abihi wa qawmihi innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani fa innahu sayahdini. Ok, ba mu lànkee ne du jaamu diinay maamam ya, daf te teg illa allazi fatarani, lu dul Yàlla mi ma bind. Waaw kay, fa innahu, Yàlla moomu de, sayahdini, dina ma teg ci siratul mustaqim. Waaw kay, parce que nag moo logique, illa allazi fatarani, ki ma bind, mais kooku dina ma teg ci yoon boo xam ne yoon bu jub la. Moo waral wallazi qaala bi annahu sa yurshiduhu li diinihi. Waaw kay, kama arshadani fil maadi, man kat Yàlla daf maa gindi bu njëkk, Yàlla dina ma gindi waat tey. Wa yusbituni alal xaqi, Yàlla dina ma saxal, Yàlla dina ma saxal ci diina ji. Moo waral illa lazi fatarani fa innahu sa yahdini. Baat boobu nekk baatub Yàlla, mu ne wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Waaw kay, Ibrahim bi muy dem benn baat la fi bàyyi. Baat ba mooy lan? Laa ilaha illa Allahu, muy kalimatu tawhid, moom la fi bàyyi. Gis nga kilifa yëpp ndeysaan, Yaquba ba muy génn àdduna dafa dajale doom yëpp ñu ñëw, mu ne leen maasa taabuduna min baadi, lan ngeen di jaamu sama gannaaw? Xale yi ne ko boo fi jógee dinañ jaamu sa diinay baay Ibrahim wa Ishaqa, ndeysaan, ilahan wahidan, benn jaamu, benn Yàlla kese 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 la ñuy jaamu sa gannaaw. Mu doog a génn àdduna parce que moom ci tawhid la nekk, te ci tawhid la bëgg a bàyyi ay, maanaam ci tawhid la bëgg a bàyyi njabootam. Moo tax mu dajale leen, laaj leen maasa taabuduna min baadi, lan ngeen di jaamu sama gannaaw? Boobu ndeysaan mu ngi ci sukuraat, mu ngi sukuraat di waaj a génn àdduna, mais bàyyi na xel njaboot ga, ndax moom du dund ci tawhid, génn àdduna ci tawhid, njabootam nekk ci shirkook yu kenn xamul mukk. Moo tax mu dajale leen, mu ñëw, mu ne yéen samay doom, lan ngeen di jaamu sama gannaaw? Xale yi ne ko ah, dañuy jaamu Yàlla sa diinay baay, sa diinay baay Ibrahim, Ishaqa, ah, ilahan wahidan, benn Yàlla kese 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 kese. Ndeysaan xel ma doog a dal, mu génn àdduna. Waaw kay, moo tax Ibrahima itam wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, baatu tawhid daf ko fi bàyyi gannaawam. Laallahum yarji'un, xëy na ay sëtam di dellu ca la nga xam ne la leen Ibrahim bàyyee muy seen maam. Xam nga maam, maanaam dellu ci sa maam, maam ju mel ni Ibrahim, dellu ca lam la bàyyee, loolu la dina sant. Ibrahim sëtam yépp lam leen bàyyee mooy tawhid. Sa maam it bu la bàyyee tawhid, topp maam ca tawhid dara nekku ci. Waaye topp maam ci ay xuraafaat nag, wax dëgg Yàlla, ah, moom la islam di tere. Ñu ne loolu kenn du ci topp say, kenn du ko négocier. Moo waral wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi laallahum yarji'un. Waaw kay, Ibrahim jël na kalimatu tawhid, te mooy ibadatullahi wahdahu la sharika lahu, jaamu Yàlla kese bañ koy bokkaale kenn. Moom la jël summi leneen lu bokkul ak jaamu Yàlla kese, moo xam xërëm la ak lu mënta doon, mu jël ko jaalaha daimatan fi duriyatihi, jël ko bàyyee ko njabootam. Su ko defee yuqtada bihi fiha man hadahu llahu taala minhum. Njaboot gi képp ko Yàlla bëgg, ku Yàlla gindi, dina la royloo Ibrahim. Képp ku Yàlla bëgg, ah, Yàlla dina la royloo Ibrahim. Moo tax yonent yi bi mu ñëwee Yàlla def na ko fattabi millata abika Ibrahim. Waaw kay, yow tegal sa tànk fi Ibrahim tegoon tànkam. Waaw, te mooy tawhid. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy li ci nekk. Yàlla mu ni bal mataatu haulaai wa abaauhum hatta jaahum alxaqu wa rasulun mubin. Waaw kay, musrikuun yi Makka yi, Yàlla mu ne ay sëtu Ibrahim lañ. Yàlla mu ne dama leen gudduloo fan, gudduloo fan jox la xéewal, guddal la fan jox la xéewal, jox la wërsëg wu yaatu, ba pare nga gudd fan. Ah, wa an'amtu alayhim fi kuf, même malgré que ay yéeféer lañ, waaye Yàlla mu ne dama leen jox xéewal. Xam nga Yàlla moom àdduna da ko yitteelut. Moo tax nga gis ki gën a weddi Yàlla, Yàlla sotti ko àdduna. Ki gën a gëm Yàlla, jafandu ci Yàlla, Yàlla xañ ko àdduna. Loolu xam defe naa ñu koy gis toujours. Moo tax Yàlla mu ni bal mataatu haulaai wa abaahum hatta jaahum alxaqu wa rasulun mubin.
Dama leen may fan wu gudd, jox leen xéewal, jox leen wërsëg, muy waa Quraysh. Te terewul gëmuñu Yàlla, gëmuñu yónnent bi. Kon Yàlla àdduna safu ko. Léegi nag loolu gudd fan googu ak alal jooju ak xéewal googu, loolu moo leen bewloo. Ñu dal di bew. Ne ca bànneex, nuur ca bànneex, muur ca mooy Yàlla, muur ca nangam, ba seytaane muur seen bët. Gudd nga fan, bari nga wërsëg, ci ay bien rek ngay dund, ci xéewal rek ngay dund. Loolu nag boo ci yàggee day muur sa bët bu la Yàlla dimbaliwul. Ñu ne ci xéewal googu ba bàyyi kalimatu laa ilaha illallahu. Yàlla mu ne ci loolu lañ nekk ba Yàlla jox leen Alquran, jox leen rasul. Waaw kay, hatta jaahumul xaqu wa rasulun mubin. Waaw kay, xaqu ñëw mooy l'islam di Alquran ak kan? Wa rasulun mubin, ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee loolu bi ñu ñëwee, indil leen Alquran, indil leen yonent bi, rasul lazi rasulul mubin allazi awdaha mabda tawxidi bil barahini satia. Yonent bi dafa ñëw indi principe mu tawxid, teg ko nag ci ay preuve yu leer ak li Yàlla tëral ak atte Yàlla yi, te mooy yonent Yàlla Muhammad. Yàlla mu ni gën leen di yedd nag, gën leen di yedd, ndax bi yonent bi ñëwee, Alquran ñëw, wala ma jaahumul xaqu qaalu hadha sihrun wa inna bihi kafirun. Gis nga ko, yonent bi ñëw pour sauver leen, yonent bi ñëw pour xettali leen ci bew geeg weddi Yàlla geeg, malgré que alal ji bari na, mais yonent bi ñëw pour xettali leen, pour sauver leen. Ñu ne haza sahir, haza sihrun. Gis nga ko, wala ko ñu déglu yonent Yàlla Muhammad moo dimbali leen. Xam nga ki Yàlla may fan wu gudd, jox lay milliard, mais kooku sëñ bi am nga chance. Bu dee àdduna la, soo góorgóorloo déglu yonent bi mu defaral la sa àllaxira, nga dugg ajana firdaws, gañe ñaari yoon nag, am saadatu daarayni. Waaye boo lankee ngir lan? Li fi ne, xéewal gi fi ne ci àdduna, mais sa àllaxira du baax. Yàlla mu ne loolu laa leen mere, parce que Yàlla may la fan wu gudd, may la alal ju dul jeex, sëñ bi nga ne ci kéeféer. Xam nga dund ci kéeféer dafa neex, dund ci kéeféer dafa neex di, parce que sa bakkan amul dara loo xam ne sa bakkan ma ngi la koy tere. Loolu nga dund ci 100 ans, Yàlla bëgg la yónni la ab yónnent, wax la benn baat, soo d'accord sa 100 ans yooyu ak kéeféer googu yëpp Yàlla effacé ko, jël la dugal la àjjana. Yónnent bi def intervention pour dimbale la, nga wëlbati ko lànk. Moo tax ndeysaan yónnent bi loolu daf ko métti woon. Yónnent bi loolu moo doon jafe-jafe, loolu la métti woon. Dafa ñëwoon pour sauver ay mbokkam, waaye gaa ñi bañ. Jàng nga laqad jaakum rasulun min anfusikum. Waaw kay, asisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Yónnent Yàlla Muhammad nee na kéeféer gi mbokkam yi nekkee ak coono bi ñu nekkee daf ko métti, daf leen bëgg a sauver, dugal leen àjjana. Waaye malheureusement gars yi ndeysaan, moo tax Yàlla ne ko fa in tawallaw fa qul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Woo leen, woo leen ñu ñëw, buñ lànkee rek yow dellul ci Yàlla, toog di leen seetaan. Kon yonent bi dafa ñëw pour xettali ay mbokkam. Waaye ki Yàlla may ay milliards, may la fan wu gudd, loolu yëpp nga passé ko ci ak caay-caay, passé ko ci ak caay-caay, passé ko ci ak kéeféer. Yow Yàlla may la chance, faatuwuloo, Yàlla jox la yónnent bi, mu ne la kaay ma sauvé la. Sa 100 ans yi nga passé ci caay-caay ak milliards yi yëpp ñu effacé ko, nga dugg ajana, nga lànk. Wax dëgg Yàlla, mais kooku wax dëgg Yàlla amul chance, kooku amul chance. Moo waral yonent bi wala ma jaahum al xaqu qaalu hadha sihrun wa inna bihi kafirun. Amu leen chance. Yonent bu ñëw ñu ne njabar la, ñun duñ ko gëm, ñoo lànk duñ ko gëm. Waaw, ñun ñoo lànk duñ ko gëm. Ñun ñoo lànk duñu ko gëm, te moom dafa ñëw ndeysaan pour sauver leen. Wa inna bihi kafirun, ñun ñoo lànk duñu ko gëm. Ngir lan? Nuur ci bànneex rek, nuur ci bànneex. Bakkan bu nuuree ci bànneex, pour mu siggi ci bànneex boobu problème lay doon. Waaye yonent bi ne yàgg ngay nuur ci bànneex, kaay nga kaay, maanaam kaay ma génne la ci, nga dugg ci àjjana, te moo dàq fi nga nekk nii. Mais gaa ñi lànk. Ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran su doon dëgg, Yàlla du ko jox yonent Yàlla Muhammad. Loolu la ñu waxoon. Bu Alquran doon dëgg, Yàlla du ko jox yonent. Xam nga waxoon na ko law kaana xayran ma sabaqoona ilayhi, barke dem bul fàtte, law kaana xayran ma sabaqoona ilayhi. Ok, su fekkoon lim indi lu baax la, kon kenn duñu ci jiitu. Mooy aaya bi rek, parce que ñoom dañu wax ne Walid ibn Mughira ca Makka, wax dëgg Yàlla, ak Mas'ud ibn Urwata as-Saqafi ca Taif, kilifa yooyu, su Yàlla bu Alquran doon dëgg, Yàlla jox ko Walid ibn Mughira wala mu jox ko Mas'ud ibn Urwata as-Saqafi ca Taif. Waaye du leen fi bàyyi ñoom ñaar ak daraja jiñ am ak maqaama jiñ am.
Jël ku ñuy tuddee Muhammad, ku kenn xamul, di ko jox alquran ak di ko nubuwa. Wax dëgg Yàlla, loolu taxoon ñu ne ñoom kon duñ gëm yóne. Gis nga, ku Yàlla yéene wut jàmm doo am jàmm. Ku Yàlla yéene wut jàmm doo am jàmm. Kenn mënu lay dimbali, kenn mënu lay xetali, Yàlla xam na ko. Kon kufaaru Quraysh ñoo waxoon loolu: hala unzila alquranu ala ahadi rajulayni azimayni min makkata aw taif. Ah, yow Yàlla wàccee alquran, tànn kim neex, ki ko neex jox ko ko, nga ne non, bu doon dëgg daal Taif la jëm wala ca Makka. Taif, Walid ibnu Mughira, wala mu dem ca Mas'ud Ibnu Urwata as-Saqafi ca Taif. Mais warul nekk ci Muhammad, warul nekk ci diw. Moo tax nga ne doo ko gëm, amoo chance. Wax dëgg Yàlla, li am solo, bul xool ca kam ne, yow mbir mi rek ngay topp. Soo yewoo, soo musee laa wax de, bul xool ca kam ne, yow xoolal mbir mi. Doon nañ ko wax, waa ji doon na wax ne: unzur lil qawli wala lil qaa'ili, fal xaq maqbulun walaw bil jahili. Waxoon na ko: unzur lil qawli wala lil qaa'ili. Wax ji ngay xool, doo xool ki ko wax. Waaw kay, fu mu jógee? Yow mbir yi rek ngay xool, mais doo xool fu mu jógee. Ñoom nag li leen dal mooy mbir yi comme que diina la ak alquran, fu mu jógee? Waaw kay, su jógeewul Taïf ca Mas'ud Ibnu Urwata as-Saqafi kon baaxut. Su jógeewul Makka ca Walid Ibnu Mughirata kon baaxul. Waaw kay. Ah, Yàlla ne leen: mais yéen, xéewalug Yàlla, yéen a koy séddale, yéen a yor li Yàlla yor ba di ko séddale. Doy na waar. Wa qaalu lawla nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayni azimin. Loolu la ñu waxoon. Alquran lan moo tere Yàlla wàccee ko ci ñaari ponkal yi nekk ci ñaari dëkk yi? Ah, ñaari ponkal ya, ah, ala rajulin min alqaryatayni azim. Ok, ñaari ponkal ya nekk ci ñaari dëkk yële mooy ban? Taif ak Makka. Ku nekk Taif, Mas'ud Ibnu Urwa as-Saqafi. Ku nekk Makka, Walid Ibnu Mughira. Waaw kay, lu tere Yàlla wàccee ko Taif wala Makka ci Mas'ud wala ci Walid Ibnu Mughira? Fa kullun minhuma azimul mali wal jaahi. Kan mooy ñoom ñaar? Mu ne kenn ku ne ci ñoom li nga yor ci daraja, yor ko ci alal, kenn xamul nu mu toll. Ñoo yore mbooloo ya, ñoo yore milliards ya. Yàlla romb fa mbooloo ya ak milliards ya, ñëw ca yatiimu Abi Talib. Yàlla xam na ko. Orphelin, ab orphelin, ab orphelin wu Abi